Wa fidyatin bari nay fero, mooy jamoo fatan, ñu koy wax xalel bu ndaw. Bu ko defee fata, alquran wax na ko, wa id qaala Muusa li fataahu. Alquran wax na ko jamoo ji ni mu ko indee nii, innahum fityatun amanu bi rabbihim. Saamarahum ngombalante na ak ñoom. Mu saamara buñ ko waxee mooy waxtaanu guddi, waxtaan woo xam ne dañoo xaar ba suuf sedd ñu door koo waxe. Moom la maam xalifa ne saafaxtuhu bi yamini fii musaamaratin. Kooku mooy musaamara. Duñ koy wax nag bëccëg, guddi rek lañ koy wax. Fa saamaroo ñu ngombalanteeg annaw ma nelaw, waxum fekk ñoom, waxum fekk mbir moomu ñoom xiidu tulaa way jàngal lañ ci doq. Dafa bëgg a wax ne bari na ay fero guddi, ay fero, ay xaleel dem nañu ba guddi ñi ngombalanteeg ceeneer ak gémmentu. Ñi ngi gémmentu, ñi ngi koy ceeneer, waaye ña ngi koy buux di xeex ak moom. Daal di jël gémmentu de, maanaam ak xeewu ak nelaw, maanaam ak nelaw dàq ko ak gémmentu fële di ngombalante. Waaye nag nelaw mi ngi jéem a ngombalante ak ñoom ba léeg-léeg nga gis rek ñu jengal seeni doq jaayu. Loolu moom lay wax. Kon nag bari nay fero yoo xam ne ceeneeru jeeneer nemmeeku si na leen, bëgg ñi bëgg a nelaw, ñi mujj ngombalante nelaw ci seeni waxtaan yu neex ya, ba mujj nañ nekk ñoo xam ne ña ngay sampu seeni doq yu xiw yu rafet ya. Tabaarakallaahu, muy seen doq ya rafet lool. Kon li la bëgg a wax, nelaw gane si na leen daal, ñu tànnee ñu jël nelaw ga ak gémmentu ga wattee ko waxtaan wuy jariñ. Wallaylu fekk mbir moomu guddi gi mulqin aji sànni la bil mawaami ci àllu tungu yi barkahoo dënnam ba. Buñ ne guddi ga sànni na dënnam ba mooy sori na, waaye wax dëgg yàlla guddi xamul dënn, waaye booba guddi gi sori na rek la bëgg a wax. Wala iisu mbir moomu gëléemu mbéy yi ñooy gëléem yi gën a tedd. Iis mooy gëléem gu weex, benn ba dañ koy wax aiisu buy góor, wala ñu ne ayasu góor ga, buy jigéen ga ñu ne aysaau. Fekk na gëléemu mbéy yooyu yan bus na ña ngay jéqi afaaxisal xataa gàmbi porentaan ya, ndax guddi gi bu soree day fekk porentaan yépp ñu ngi ci seeni tàgg, waaye dóor gi gëléem yi dóor seen ndëxëñ ya, ndëxëñ teef ya ca jembaraay ya yëngal na leen ba tax na ña ngay génn ci seen tàgg ya. Afaaxiis mooy jamxu uxfuusin, loolu la bëgg a wax. Guddi ga sori, porentaan yépp ñu ngi ci seeni tàgg, waaye yëngatu tànki gëléem yi ma ngay génnee doom yu ndaw ya nekkoon ca tàgg ya ñuy génn. Bi xaysu laa tuhdaa, foo xam ne deefut gindeef, deefut gindee ko fa napatun kàddu, napatun yëmmu. Yëmmu buñ ko xam mooy kàddu gu suufe. Li samin ñaal aji dégg ji, illaa na imu buumi lu dul kàddu sabak xar géej gi, muy rab woo xam ne fu mu sab ñaareel mu gent ba arab yi dañ ko doon gaaflu, te du dëkk lu dul fu gent rek, fu wéet. Aw sada, aw sawtu sada wala baatu ngëliir, loolu dong dong ngay dégg ca guddi ga. Guddi gaa ngi dal, saba xar géej yi ngëliir yi rek ngay dégg, doo dégg lu dul loolu, déggoo fa benn kàddu. Muy wane ne kon ak njàmbaar laa ba guddi gi tollee file, fero yi mel nii jëndee waxtaan wuy jariñ ci nelaw, seen doqee di sampu. Ah, saayaatuhu man mii maa leen gunge.
Ala sura ci rañaan ga, muy tekki maanaam ak jàmbaaram. Xatta isa maalat ba jeng addaatu raxli jumtukaayu teg, mooy bagaas yi teg yi, teg yeeg yam ànd ak idaanam ya bant yooya, bil jib si ci aji diis ji addawi addawaa kay aji tële ji nga war. Ma gunge leen ña ngay rañaan, léeg-léeg ki diis wala mu tële nga war, bagaas yi aju ci tegam nga ma ngay daanu di jeng, mu koy defaraat. Xultu laa wax lahum ñaal leen ne inna lahu way naa naka ndànku xibbuha ak mu jëm wax nun doxadi la. Kon na fa jiddoo farlu leen, su ngeen ko defee taxmadu da ngeen sant xibba sura mu jëg rañaan ga. Ma ne leen farlu leen tabaxi dox bu yéex bi, lii kat du joxe résultat, waaye bu ngeen gën a yokkee seen dox farlu rek, balaa suba gee ñëw fekk ngeen sori wala ngeen jeexal seen ak li ngeen doon bëgg a dogg ci guddi gi, te su boobaa da ngeen sant ne def nañ lu am solo. Ndax Yàlla dafa ñëw fi indi pour def rek, saa yoo xëyee defoo dara rek yow bis booba perte la ci yow. Ma ngay wane xat ak ba mu wane njàmbaaram ci fi guddi gi toll ak fero yi ko sóobu, mi ngi wane xat ak njàmbaaram tamit ci àll. Moo tax mu ne wa muuxisil aqtaari, bari na teen bay aji njaaxal luhu ci ay wàll. Aqtaar mooy jam qutur, moom la alquran ne yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samaawaati wal ardi fanfuzu laa tanfuzuuna illaa bi sultaanin. Taamin bay aji fees maa wuhoo ndoxam ma. Mu daa sërit a'daadi ba de buñ màbb ci pind. Mahsumil jaba ba de buñ xóotal ci mbalka. Jaba mooy mbalka xawdu. Ka annama riisu daanaka dunq ya xalaa arjaay ca wàllam ya. Surqu nisaalin way weexi fett lañ. Nisaal jamoo naslin mooy fett. Su ko defee teen bu mel ni la de, mu ne foo xam ne urhifat nàmmeef na fett yooya li tum taxaa ngir nàndaleef ko ca ndox ma. Bu la neexee nga ne urhifat bocceef na ko li tum taxaa ngir nàmmeef ko, ñaar yëpp baax na. Su ko defee nisaal jamoo naslin, sihaam jamoo sëhmin. Mu ne bari na teen boo xam ne dafa njaaxallu ci ay wàll, ndox maa nga fees ndax bariwul luñ koy root, pind baa nga màbbu, kenn newu fa. Mbalka moomu nga xam ne buñ teenee ca root, buñ rootee ca teen ba foofa lañ koy sotti, bu xóot la. Boo demee dunqi pitax ya ak dunqi rab ya ña ngi ko wër, ma nga ña nga ñaw nag ba mel ni fet goo xam ne dañ koo nàmm pour nàndal ko, wala fett goo xam ne dañ koo bocci ngir mbir maanaam nàmm ko. Teen bu mel nii ci wéetaay waratuhu man mi root naa ko. Wasi bu mbir moomu tilli yaawi ñi ngi ngëw la xawla fa xiwam. Mustakka sumi summi sabi mbir mu ñuy nekk way di xat ci bëtin bën bëni nopp min tuuli tawaa ngir yàgg xiif ga. Teen bu mel nii man root naa ko, tilli yaa ngay sab, tilli yoo xam ne seen bën bëni nopp yaa nga xat, waaye loolu kinaaya la ci xiif rek. Till bu xiifee dootul déggati. Mu bëgg a wax ne daal teen bu mel nii till ya dajee fa, te xam nga till yi dañoo doy waar, ñoom dañoo nekk rab yoo xam ne bu ñu xiifee rek jooy. Foo dégg tilli sab rek dafa xiif. Buñ xiifee nag ba jooy, kenn ka day xoo moromam ma, ñi xootante ba dajee. Buñ bëree foofa nag, su boobaa ku leen mën a traversé rek ñu dal ci kawam lekk ko. Bu dee buñ gisee nit song ko ndoor, buñ gisee bëy song ko ndoor, dutuñ bañ a def ndax xiif nañ. Su Yàlla dogalee nag buñ gisuñ luñ lekk, ñoom ci seen bopp ñooy mujj fàddante di lekkante. Xam nga kon loolu lu dansé la. Mu ne nag lu mel nii, teen bu mel nii ak étape bu mel nii ci till yi dajee fa def nii, man root naa ca teen booba. Kon moom day tekki ne njàmbaar la, ndax ku dem ba fekk till yi ñi xiif ba déggatuñu ngir ak tata xiif, amatuñ luñ lekk ba ñu ngay yuuxoo di dajee, ku leen romb ñu lekk la, bu ñu amul luñ lekk ñoom seen bopp lekkante, ku ñemee dem foofa kenn gënu laa nekk jàmbaar. Kon loolu day tekki njàmbaaram. Bàyyi na wax jooja, mi ngi wane aw léeb wu sew, wane ne wa mun tëjin bari na aji ngirtihu. Soo ko jëlee ci nitaaj, Waaye bu la neexee nga ne wa muntajin bëri na place bay aji yëkkatiku, boo ko jëlee ci najwatu ji firi tund. Waaye nag bi taaj ji moo gën a am maanaa, mais su boobaa nag da nga koy tëgg tëgginu sulaasiyu, ndax sulaasiyu boo ko bëggee tëgg ismu mafool, ismu mafoolam day tolloog mafoolun. Mu ngi mel ni nga ne daraba yadribu fa huwa madrubun, waaye duñ ko mën a tëgg nag ismu mafool koo xam ne day tolloog mafaalun, mënta nekk. Su fekkee ne da nga ko def nag antaja mu nekk rubaayu, su boobaa kon muntajin dana ci mën a génn, waaye tëggin woowa nag ci rubaayu gi ñu bari nanguwuñ ko. Lu ci mën a xam daal bari na aji ngirtihu ummu abihi yaayi baayam, ummuhu moo yaayam, yaayi baayam ay yaayam. Lam yataxawwan wooso maanaam nemmeekuwut, mooy gis ma ko jëmmam ja masu dawaa laal ak songonglu, mooy jëmm ja xoosut. Fu mel ni afrastuhu man lalal naa ko binta aqihi doomi mbokkam mu jigéen, fan sanat mu dellu an waladin ci doom, doom ja nag ma ngi na mu tàkk-tàkkal ya, yuuraa def na taxal bi ci moom, wa yusuwaata def na wàjj ko muy këriñ ga. Dafa bëgg a wax ne bëri na doom joo xam ne yaayi baayam mooy yaayam, doomi mbokkam ma ba tey tamit ma lalal ko doomi mbokkam ma. Loolu li mu bëgg a wax dafa bëgg a léeb léeb wa mooy garab gu mag wala garab gu mën a doon rek soqeekoo ci suuf, garab googa tamit am bànqaas bu mag, bànqaas booba amaat bànqaas bu ndaw, bànqaas boobu ndaw boobu amaat ay car, mu dagg car yooya nag gas ba mu xóot di ko booyalee ba mu tàkk, mu door a jël matt mu mag ma teg ca, mu soppeeku këriñ, këriñ googa ñi see mën a lakk yàpp ak di ca mën a booylu. Loolu mooy lan? Dafa bëgg a wax ne bari na aji ngir tuhu doom joo xam ne yaay baayam ay baayam. Loolu mooy suuf ak garab ak ñaari bànqaas. Ndax boo jëlee tey garab ci boppam yaayam mooy suuf, waaye bànqaas bi sax ci garab gi moom mooma tamit boo ko jëlee suuf mooy yaayam ba tey. Kon doom la joo xam ne moom ak doomam ñoo bokk yaay. Suuf moo bokk jur garab, jàllal bi ko jur bànqaas bu mag, jàllar bi ko juraat bànqaas bu ndaw bi soqee ko ci bànqaas bu mag ba. Mu ne nag man ma lalal ko, lalal ga nag mooy bànqaas bu ndaw booba soqee ko ca nga dagg ca ay caram, ndax lu waa doomi mbokkam la, ba car yooya doomi mbokk lañ ci bànqaas bi, ndax ci lañ soqee ko. Ma jël ko nag taal ko ba mu nekk këriñ, ñu cay jaarlu di ko taal boole ko tamit di ca wàjj yàpp. Loolu la bëgg a wax. Kon loolu mooy maanaam mi gën a jege bànqaas bu njëkk beeg bànqaasam ñaareel beeg yépp ak garab gi suufa leen bokk jur. Mooy loolu. Ndax moo kon suuf mooy ndeyi garab di ndeyi bànqaas bu mag bi, waaye tamit ak bànqaasab ñaareel bi nga xam ne nag bu la neexee nga tuddee ko muy bàyyi bànqaas bu njëkk ba. Kooku mooy mbokkam la, baayam la, waaye mbokkam la ci wàllu yaay. Lalal naa ko nag doomi mbokkam ma, te mooy carya yi nga xam ne moom lañ jël di ko taxalee booyal ko, bu tàkkee ñu jël matt mu mag ma teg ko ca. Waaye lu ci mën a xam afra suulal naa ko binta aqi mooy carya fan sanat mu dellu xan wala din tukkee ko ci doom ja, moom mooy tàkk-tàkkale, mooy jalangu ga. Yuraa def na koccal taxal bii ca moom, def na taxalee bii ca moom, wayu suwaa wayu stawaat def na wàjjee ko. Bana loola. Wa marqabin bari na palaasu fuugluwaay, mooy place boo xam ne boo fa taxawee ngay tiim lépp, mu mel ni immeuble Kébé, boo ci taxawee seen Dakar lépp. Mux law laqin bay aji rattax arjaawoo ay wàllam. Mustasaabal masliki bay buñ jëfeel ci sóobuwaay, waaril murtaqa bay aji kekk ci yéeguwaay. Wa sax su mbir moomu jëmm yuraa def na gis ko li naasirin ñel aji gis fil aali ci njonax tar mu ko mu koy jax, dana jako, da nga jako wala dana jako xiinan léeg-léeg wa xiinan léeg-léeg laa yuraa defut gis ko. Mu ne place fugluwaay boobu boo fa taxawee jëmm ji nekk ci suuf da ngay foog ne njunax la, doo ko mën a ngir ak tuuti ga.
Ndax ma léeg-léeg boo yéegee ci yenn étage yi dafay mel ni nit ñi dañuy mel ni melentaan, oto yi mel ni ay Jakarta. Place bu kawee nii nag jafee yéegee nii ba ku fa yéeg nit ñi dañuy mel ni njunax. Aw faytu man dikkal naa ko. Wa samsu mbir moomu jant bi tamu ju ma ngay yàbbi riiqaha loritam ya, wa zillu mbir moomu ker muxtasan luñ dàlloo la min taxtil xidaa ci roon dàll yi. Mooy booba jant bi dafa nekk ci digg asamaan tàng jër bay mel ni day yuut. Man ma yéeg fa, bu ko defee tamit ak tàngoor wa booba tamit nit ku nekk sa tàngoor sa takkindeer mi ngi la toll ci say dàll, mi ngi mel daal sa takkindeer moom nga dàlloo, ndax booy dox yaa ngi dal, yaa ngi teg sa tànk yi ci sa kaw bopp takkindeer bi. Boobu mooy digg bëccëg. Bana loola mu ne wa taariqin bari na aji wàcc guddi, bay na bëccëg ma ngay dem fële, xam nga soxaraaw moom yatbaahumul xaaw alam tara annahum fi kulli waadin lu ne la ñuy wax. Mu ne wa taariqin bari na aji wàcc guddi, taariq moo doon firi kuy fëgg, waaye ñaareel wàcc guddi fekk nit ñi tëj dafay tax ko fëgg ñu far tuddee ko ko. Moom la alquran ne was samaai wa taariq yunisu dana wéttali ko moo aji wàcc jooju si bu tilli ida tadawwara, boo xamee ne yuuxu na si bu tilli isaan ci waxtu lëndëm, wan dawaa tañu dajoxe, wan dawaa tañu tàppoo. Mooy li ma la waxoon ne la till bu xamul lum lekk dafay yuuxu, bu yuuxoo moromam yépp ñëw fekk si ko, ñu bokk dajaloo. Buñ dajaloo xee nag bu ku leen luñ gis rek fàdd ko, duñ dootuñ ragale ci dara. Suñ gisul luñ fàdd ñoom ñu fàddante lekkante, noonu lañ leen yàlla bindee. Mu ne bëri na koo xam ne dafa wàcc guddi la till yaa koy wéttali di yuuxu ngir xiif ci waxtu lëndëm, yuuxu nañ ba mu ngi dajee di seet luñ kuñ song, buñ ko xamul songante, kooka nag awaa tàpp na ilaa naari jëm sama safara. Muy tekki ne man damaa tabe, xamul fu mu ne mu ñëw di ma ñëw fekk sama safara wu yemoon sama safara mooy la fu place miinu waay la yeddoo dana xoo luy xoo dawuxaa leeram ba, moo tax mu góoral ko aloxo faata waaye xaaraañe, waaye bu doon safara wi jigéen lay doon. Moo tax mu ne yeddoo luy xoote dawuxaa leer ak safara ga aloxo faata waaye xaaraan ña mu leen di xoo ilal xiraa jëm sama berndeel. Kon ni ma nekkee jàmbaar ba waxoon la ko sànq noonu ba ca teen baag la ca xaju, noonu laa nekkee tamit ku tabe, lu ma xam jox ko jaami yàlla yi. Lillaahi kaawteef ñeel na yàlla maa tay fu xayaalin la, maanaam jéeneeru jéeneer maa ngi dafa dolleeku saa irin bay aji nemmeeku te su fuhu dana xenu ko lil xal bi jëmee ko ci xol bi axlaamu ru'a gént gis yi. Mu ne léegi-léegi ma tëdd ba guddi di jeeneer ay mbir yoo xam ne dafay xen, dañ koy dafa mel lu ñu xenu ñëw andil ko sama xol bi. Ya juubu dana dagg moom jeeneer ya ajjiwaasal falaa ko maanaam koo si àll yi, àll yi. Ya juubu mooy firi dagg, moom mu jàngal Alxuraan wa sama gis na jaabu saxra bil waadi, mooy digg àll yi. Koosi mooy digg àll yi, ajiwaasal falaa maanaam koosi àll yi mooy digg àll yi. Muxtaqiran mbir mu aji xeeb xewla dujal layli tiit ak kukk ak guddi gi idan bara bu gaaree àllaylu guddi gi. Gént ga moom maanaam jéeneer moom yoonam nekku ci, lu guddi gi lëndëm lëndëm ak lum raglu raglu mu xuus ko, mu ñu loola ñuy jéeneer yëpp mu mel lu ñu xenu la, mu nekk gént ñu indil ko sama xol bi ma di ko dund. Loolu def naa ko muy tekki ba tey rek ak njàmbaaram ak taxawaayam ak li ci aju. Saa ilhu laaj ko moom jéeneer yooya in afsaxa su ma nee leeral xan an bàyyi ci soloom aneeta saddaa naka la daggee laylu guddi gi am wala bàyyil anihtadaa naka la gindee ko. Waaye moom nu mu def fa jeeneer ya tàmbalee ni mu soree ak ni guddi gi guddee ak ni mu lëndëmee ni mu soree, mu xuus guddi gi ñëw ba fekk ma fi ma tëdd di ma indil li nga xam ne maa ngi koy jeeneer, ndax loolu day am tamit nga toog fii di jeeneer la xew Amérique mel ni yaa ngi koy gis, waaye léeg-léeg nga toog fi di jeeneer ay mbir yoo xam ne lu sore sori la. Su ko defee nag kon loolu mooy tayfu xayaalin. Tayfu nag bu ñu ko waxee mooy loo xam ne doomu aadama dafa koy gis ci nelawam, ci melow ab soppeem. Xayaal nag mooy jëmm joo xam ne danga mel ni yaa ngi koy jeeneer, maa ngi toog daal mel ni ko gis sama papa ci jeeneer. Ñaareel foo koy defee rek loo miinoon la, koo miinoon nga gëj koo gis, tey nag nga toog mel ni yaa ngi koy jeeneer, kooku la ñuy tuddee xayaal. Waaye nag buñ ne tayfu nag mooy loo xam ne boo tëddee moom ngay gis, waaye mën naa am sax la nga gis yow xamuloo ko. Loolu la wutee diggante farqul ak tayfu ak xayaal. Buñ ne tayfu rek maa yaraahul insaan an naim fi suurati mahbubihi, wal xayaal nag ash-shaxsu lati yataxayyalu laka. Bu ko defee nag loolu la ñu wutee, mi nga xam ne ko ñu koy dana jeeneer ko. Mu ne laaj ko jeeneer googu dagg guddi gi gindeeku ba xegsi fi ma tëdd ak niñ soree, laajal ma ko aw kaana ndax dafa nekkoon yadri di xam-xam laxaa njëkk loola maa farisun fan mooy faris, te man maa nga faris perse, wa maa mawaa miiha lan moo xala tungam ya Alxifaar ya di way wéet, wal quraa ak dëkk ya. Laaj ko waay nu mu def ba gindeeku ka traversé yi yëpp ñëw fekk ma fi ma tëdd, mooy indi mu ma koy indil. Bana wax jooja dafay wax nag léegi lu ko tax a déplacé wu, ndax waxoon naa la Iraq la dëkk ba ci kanam mu tuxu dem beneen gox. Léegi nag ñi koy laaj na ko lu tax nga bàyyi say mbokk dem di defi ay sancaan, mu ne nag loolu laaj ko dogal bi, dogalab Yàlla bi moom moo ko def waaye du ci man. Moo tax mu ne wasaayil yi bëri na aji laaj sama bi musiji sama buddeeku an watanin ci dëkk maa daaka xatu bee ci man janaa boo wàllam ya wàllam wala nabaata tulu dëkk ba naqariwut de ba tax may tuxu, waaye dogalab Yàlla bi dong mu ma fa jëlee. Moom la ne xultuma wax ne alqadaa dogal bi maalikun aji moom la amral fata mbiri cam si min haysu laa yadri fu mu ko xamee wut wa min haysu dara ak fu mu ko xamee. Laa tasal nii bul ma laaj, wasal laajal miqdaara dogal yi hal yasimu ndax dana mucc minu ca moom wasarun wéeruwaay wa musdara ak place bu yëkkatiku, place boo xamee dafa kawe lool, ndax yéeg fa dina tax nga mucc ci dogalu Yàlla yi, wala xam wéeruwaay bu dëgër mën naa tax nga mucc ci dogalu Yàlla yi. Déedéet, maanaam yaxsimu mi ngi bàyyi ko ci la yonantu Yàlla kii waxoon nitam ña, laa asima al-yawma min amrillah, yonantu Yàlla noox ca nitam ña, mooy xamul dara lu mën a tere. Wasar mooy malja jamoo aw saar, waaye nag musdara mooy makaan murtafi maani, place bu kawe nekk ca njullaxtin nga xam ne kenn mënu faa yéeg. Mu ne du tax nga mën a mucc ci dogalu Yàlla yi. Kon dëkk ba naqariwut, man daal dogalab Yàlla bi moo ma fa taxa jóge ko. Su ko defee nag maalikun jooju lay wax ne mooy tolloo ci alquran, qul laa amliku nafsi daran wa maanaam wala nafan illa ma sha Allah walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastaktartu min al-khayri wa ma massani suu in ana illa nadhirun wa bashirun li qawmin yu'minun. Mu ne nag laa budda déet jaas mooy mënta ñàkk far force an yalqaa ba dajeeg imrun cam si maa xattahu li nga xam ne dogal na ko tul arsi borom aras mi maa ci la nga xam ne foofu moom laaqin ak daje la ak moom wa waxaata mu bind ko. Lu Yàlla dogal ci jaam bi foo jaar dajeeg moom dara nga ci mënu. Laa xarwa déet kéemaan an lajja ba gaar samaanun jamono jaayirun bay aji jeng fa taraka mu ŋeeju al azma yax ba al mu miqe bay aji yuuru wa wantaqaa te mu muucu yuuram ga. Mu ne jamono kenn xamu ko, léeg-léeg mu gaar ku naatoon bëri alal jaramam rafet, jamono gaar ko di ko ŋacc lim amoon ba mu koy jeexal takk, jël yaramam wa tamit song ko di ko dugalee pikiir di ko muucu comme ni nit di muucoo ab yax ba mu mujj màgget te fekk mi ngi woon ci digg kartanam. Kon àdduna noonu la. Faqad tara bëri na boo gisee alqaahila aji waw ja muxdarran muy aji nëtëx. Léeg-léeg nga gisoon ku ñàkk tamit ba nga yërëm ko mu mujj ay xar rek Yàlla def ko muy milliardaire, kenn xamul niñ toll. Waqad talqaa da nga daje ci aqal iqtaari borom ak ñàkk yow ma bis xam na maa mu dolleeku. Léeg-léeg nga gis ku ñàkk mujj mu dolleeku. Léeg-léeg nga gisoon lu wow bañ ne lii dootul jebbeeti, Yàlla ja taw rek mu mujj naataat ci gàncax yi. Léeg-léeg ko ne gis na ko. Kon nag loolu Yàlla mooy doxalee mbiram, moo yore mbiram, lu ko neex mu soppeeku. Bàyyi na loolu, mi ngi wax ak ay jigéen ne yaa huway la yaa xee yéen yi la jigéen tasxiiru haawulaay la hal nasuttunna ndax du ngeen lentalu lanaa ñeexal ñu naaqibatal burqi aji muur burtu ngilam, mi ngi bàyyi ko ci niqaab an ayna talaa bàyyi ko ci tukkee ko ci ñaari bëti koj biir, bëti yaa moom ko bëti koj biir la. Mu ne yéen jigéen ñi le ndax du ngeen ma wax maa ngi sàkku koo xam ne dafa muuru burtu ngilam ba bët yi rek di feeñ, bët yaa nga taaru ba mel ni ñaari bëti kéwél ci rafet. Maa an safat maanduhut ummu sabiyeyni nday ñaari xale yi, dégg nga adati nday ñaari xale ya nga xam ne asbat delloo nag ndaw aqal xel mi borom ak lewet, ki nekkoon borom ak lewet di màgget mu mujj ko delloo ko ci ak ndaw, wala maa yustaba ba mu ba delloo futoon ko ci ak ndaw, lamaa bi maanaa lam yustaba koo xam delloo futoon ko ci ak ndaw. Mu ne nday ñaari xale yi le maanduhut de, ndax moo mënoon a fekk ku nekkoon ak màgget bëgg Yàlla di ko jaamu, moom ndaw si seytaane yi mu ràngoo ak taaram bi dema dem ba delloo ko ci ak ndaw muy jëf-jëfi ndaw. Kon nag loolu mu ne waaye ni mu namm ci umu sabiyee mooy ñaari bët ya, bët yi bëti ndaw sax sax gim sax ci moom ak rëyaay gi moom mel ni ñaari xale yum leer, ñaari xale yoo xam ne dafa leen a gàddu ñaari doom, bët yooya nag rafet lool ba mën naa ca ndaw soo sax mu sax mën naa fekk ku màggetoon mu dem di ko jëfloo jëfi xale. Istahi xerasal yow jongoma ji bii daan kawar gu weex gi waay bay na afwaa di ko diggante sa jubbu yi, faw du mooy genn wàllu bopp. Bu ko defee nag ni ko sa jubbi bopp yi sa wàllu bopp yi an yaxtaadaka balay xommat yow màgget mi de albiidu jongama yi iqtiyaadal muhtada kem xommat ak kuñ jàpp jar-jar. Mu ne yow mag mi waaye xamal gàcce te nga xam xeres waay ba nga topp jongama yi te sa kawar gaa ngi weex tal, ñoom ñi lay xommat comme ni ñu xommatee kuñ jàpp jar-jar prisonnier Boole ñaari loxoom ya xeew ko di ko jañe mu jëm ca kaso ga, xamut arrière, xamut dëpp, avance rek. Yow nag nga ñàkk fayda topp sa bakkan ba jongama yi def la noona. Waaye xëy xaata sori na sax maa lëf lu màgg asfaa ñaawal na xaataa ci lii salatan ci tarxiis ak taraba, ndax yow da ngay taqoo sigirile sigirile, masdar la muy xasaf faayil ja ak maanaam fexal ja kon ak faayil ja ba'dal mashi bi gannaaw béjjaaw wa jalaa ak leel bi. Waaye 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 lii ñaaw, tarxiis gii ngay bëgg a taqoo moo ñaaw. Yaa ngi nii dem ba màgget leel, sa kawar yi weex tal, ngay taqoo di sigirile di saata gaay. Dëgg dëgg yow xamoo jom. Bana wax ja yaaru ba léegi leen bëri na guddi jamaat boole na xuture yi ñaari wàllam lii ñeexal ma bintu samaaniina doomi 80 xaruusan si séet yu tut talaa boo xam ne def na wuñu ko. Dafa bëgg a wax ne bëri na guddi gu neex ci man, boole ñaari wàllam yëpp mooy guddi gi rek rey naa léppam, commencement xam ba ba ca fin xam ba, mooy pet ya ñaari petam yëpp fi jant bi soye ba ba jant bi di fenk, lépp maa ngi ko jeexal ci naan sàngara. Bintu samaaniina mooy doomi 80, ndax ku naan sàngara yonentu fa ne dañ la dóor 80 yar. Mu ne nag guddi gi yëpp mandi laa fanaanoo bu koy bàkkoo nag. San sàngara ma ngay melal sàngara sam naanoon. Mu ne lam yamlik moomut almaawu ndox ma alayha ca sàngara sa amraha mbiram, mooy sàngara sa piir la, xoojuñu ko, kenn yokkut ca ndox. Lam yu dani sa wala yu dani sa tilimut ko ak diraamu tàkk taxal ga al muxtada ba de buñ xambu, mooy kenn dugalu ko ci safara taxal ko di xambu safara wa di ko togg safara wi, maanaam sàngara si daal première qualité la. Lam yu dani saa tilimut ko ak diraamu taxal ga mooy tàkk-tàkkal ba al muxtada ba de buñ xambu déedéet. Xëy na léeg-léeg xiya moom sàngara sa daa u jàngoro lay doon, wa ahyaanan ay jamono bihaa ci moom yustafa lay sàkko saafara min daayaaki jàngoroom ja isaa yehiju bu yëq bu yëqee ko. Mu ne nag sàngara si de mën na laa bijjal jàngoro, waaye tamit mën ngaa feebar ba pare naan sàngara sa wér léegi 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 léegi. Xat saanaha ñoŋel na sàngara sa alxamaaru jaaykatu sàngara ba, dañ ko tëgg faal comme ni nga ko jàngee ci sarfu la maxtaaraha ba mu ko tànnee li danan ngir ak nay bi haa ca moom sàngara sax xalaa si waaw ku dul moom wax tabaata mu nëbb ko. Sàngara si kat seer sell gi mu sell ak qualité bi nekk ci moom, nga xam ne première qualité la, ko yuñ ko ak ndox kenn taxal toggut ko. Ta jaaykatal sàngara si sax da cee nayoon ne moom boppam rek la koy wutal, du ko jox kenn. Waaye ba ma ñëwee mu yëkkati sàngara sos jox ma ko, ma ray ci guddi gi yëpp fi jant bi soxee ba fi jant bi di fenkee lépp maa ngi ci sàngara si. Fa hiya moom sàngara sa turaa def na gis ko min tuuli ahdin ngi yàgg a gëjee in badat bu feeñee fii siyaa ca kaas ba kalaa mu muur mu lottal rek li ayuni naasi ñeel bëtu nit ñi. Mu ne sàngara sa daal buñ ko jëloon muur ko saxañ ko fi mu nekk ba ci kanam ñi dindi saxañ ba maanaam ubbi ko, dafay yow sax sa bët yi du ko mën a xool ngir ak leer moo raw jant bi. Waaye kon sàngara soo xam ne bët mënu koo xool, waaw bu ko nit naanee nu mu war a mën a mel, loolu mu mubaalaxa bu rëy la. Ka anna qarna shamsi daanaka mburóom jant bi fii duraaha ca fenkam ga iqtidaa roy na bi fi'lihaa ki jëfu sàngara sa fi sax ni ca dansan ba wala kër see kaas ba. Kaas nag arab du ko lu mu def dara, waaye bu deful dara du ko tuddee kaasu, waaye fay fekk rek dara nekk ca. Mu ne sàngara soo daal boo ko xoolee fay mel ni leeraayam ba jant bi moom lay toppandoor. Daal sàngara si bu nekkee ca kaas ba mbaa mu nekk ca dansan ba, leeraay ga ca ne fa mel ni mburóom leeraayu jant bi fenkam gi moom lay toppandoor. Kon nag waxin wu rafet la. Naasaxtuhaa jotlante naa sàngara sax arwaa aji tiitlu, arwaa mooy sang koo xam ne laa tastu du song ala nadimihi ci àndaaleem sirratuhoo ñaw kam nga isan tasaan neem màndi na. Koo xam ne sang piir la, lum naan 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 du màndi di kayang kayang yi saaga mbaa muy saw tubayam mbaa muy jëf-jëf ji jëfuwut, sang la. Koo gis muy màndi kayang kayang rek baadoola la. Moo tax mu nekk anna nawra raw di daanaka maanaam tontóori tooli dër naf mu law lafsihi mooy nosee kàddoom nga ci rafetaay. Mu tajilan mbir mu aji tëccët muy jékki-jékki wax rek te préparé wul discours bi, aw mun sidan wala muy aji sadd, aw in sadda wala bu wayee. Mu ne nag moom bu defee irtijaal mooy léru jékki-jékki tëccët rek wax wala muy way, kàddu ga daal ni mu rafetee dafa mel ni toolu jardin boo xam ne tontóor yaa nga ca ak ni mu riimee lépp tolloo, dara sutut sa morom. Kàddoom ga tamit buy wax noonu la kaat baat yee nosexoo, doo ki gis benn yàq, lépp dafay rafet. Bana loola mu ne min kulli ma naa la lépp loo xam ne am na ko fataa cam si rek, xat nil tuxu am naa ko. Naa la nag bu ñu ko waxee mooy loo xam ne da nga koo xam ci ak fàggu. Min kulli ma naa la lépp loo xam ne fàggu na ba xam ko fataa cam si, xat nil tuxu man mii fàggu naa ko ba xam ko. Wal mar u cam si yabqaa dana des bax doo gannaawam xusnu sana Gën a rafet ak tagg, te man xam naa tagg wu rafet. Man daal nit ki daal, tabaarakallaahu, li am solo mooy mu dee rek, bu deexee bàyyi fi tagg wu rafet. Ku ko tudd rek sa xel daj ne ak a baax, ak a liggéeyal aw askanam, ak a liggéeyal ay mbokkam, ak a liggéeyal am réewam, nga xam ne bàyyi nga fi jeexital. Mu ne man nag loolu am naa ko. Am nañu bind nag sanaa, am nañu bind xusnu nasa, mooy rafet ak yulleeku xibaar yu rafet. Buñ ne nasaa nag mën naa nekk xibaar yu baax, mën naa nekk xibaar yu bon, waaye nag fii te xibaar yu baax la ci namu. Waaye boo ne sanaa nag moom xibaar yu baax rek yuñ jëlee ci yow di ko delloo ci yow lañ koy wax. Moo tax sanaa moo gën a baax, mooy tagg wu rafet. Waaye boo ne nasaa nag mën naa nekk lu baax, mën naa nekk lu bon. Fa in amut, su ma deexee kon faqad tanaahat, daytal na lazzati, sama bànneex. Su ma deexee man pertuma, ndax lépp luy nit di bànneexu, jëmm di ko bànneexu ci kaw suuf rek bànneexu naa ko. Te nag wa kullu seen lépp lëf bala ka loolu jot na xadda daytal ba iddahaamu intahaamu daytalu lépp nag lu ne fa mu xem rek bu fa heggee foofu lay mën a xem, mënu koo paase. Wa in aish, su ma dundee nag saxabtu ma àndoo dëhri sama jamono aliman di aji xam bi man tawaa ca la mu làq min sarfi ci soppandikoom wa man tasa ak li mu feeñal. Su ma continuer nag di gën a dund, damaa xamaat beneen bénéfice, mooy nekk naa magam démb mu xam démb, général li xewoon démb yëpp xam naa ko. Ma nekkaat dundaat tey, maa feeg sama génération tey, li xew tey tamit ma xam ko. Kon loolu bénéfice la. Waaye mu ne xaasaa jomb na li maa la nga xam ne as arahoo desal na ko. Moom la yonent wax isa saribtum fas aru, bu ngeen naanati dee leen desal, waaye bu leen naan pot ba bam jeex. Mu ne nag li nga xam ne desal na ko fii ci man xijaa xel mu sell wal xil moog lewet an at baa may topp ruwaadal xanaa way sàkkuy caay-caay yi, mooy ñuy way sàkkuy wax yu bon yi. Loolu man jomb naa ko. Ruwaat mooy jam raa it, dañ ko daan wax kuy wuti ñax, kuy mboobi. Ba yonent daan wax ar raid laa yëkkasi bu ahluhu. Bu njëkk ba arab yi bu ñu daan tukki ba war a dem fenn, arab yi ñoo daan wax loolu. Dañuy yónni kenn ne ko demal seetal ñu ban suuf moo am ñax, ñu mën a jël suñuy gëléem yi ak suñuy nag yi dem màngaani fa. Kooku nag lañ ne kooku warta fanal aw ñoñam. Bu ñëwee wax ne fii am ñax te foofa amul ñax rek, trompé na nitam ña. Bu ne tamit fii am na ñax te fekk amul ñax rek, wala fa mu wax safaan ba rek, def na lu bon. Moo tax arab yi di wax ne ar-raidu laa yakzibu ahluhu. Ruwaat mooy jam raid. Wa raidul qawmi mooy rasuluhu, mooy seen ndaw. Allati yartaadu lahu mawdi'ul kalaam, moom laa la waxoon. Xanaa nag mooy al fuhshu fi nutqi, mooy wax ju bon ju ñaaw. Aw ura wala giseef ma mux daw maanaam mux tadi an may aji toroxlu li nakk batin ngir ak nattu, li nakk batin ngir ak tiis, du ma ko def. Aw libtihaajin wala bég, maanaam aw libtihaajin wala mbégte mooy suróor kontaan, farixan may aji bég, wa musdaha wala ma nekk ku ñu xoyofal. Dafa bëgg a wax ne daal man natt du ma tax ma saalik, koom-koom du tax mukk tamit ma xoyof, nekk koo xam ne ku ma gis xam ne damaa saatagaay, damaa kontaan. Man daal lu mbégte bëri bëri du ma tax a bég ba ku ma gis xam ne bég naa, waaye lu naqar rëy rëy kenn du ma gis tamit may saali ba ku ma gis xam ne am naa naqar. Loolu mooy nit ku mat dëgg. Nit ku mat doo xàmmee mbégam ak naqaram, lu ñaari état bi doo ko xam ci. Waaye am na ñoo xam ne buñ bégee rek nga xam ko, am na nit ñoo xam ne tamit buñ meree rek nga xam ko. Waaye koo xam ne nag ñaar yi kenn mënu koo xam ci yow, kooku mooy al insaanu kaamil, mooy nit ku mat sëkk. Mu ne man mii di Ibnu Durayd du noonu laa mel. Moo tax mu ne aw uraa wala giseef ma li nakk batin ngir ak tiis, muux tadian may aji toroxlu, aw libtihaajin wara ngir kontaan, maanaam farixan may mbir ma aji bég, wa musdaha wala ma nekk kuñ xoyofal. Isdiha baaxut, mooy koo xam ne rek dañu xam ni nga mel, noo mel rek ñu xam ko ca. Moom la alquran marax ji lay wax ne wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al arda walan tabluqa al jibala tuula. Kon moom baat bu mu la ci wax rek ndeysaanam boo ko seetee ci alquran da nga ko ci fekk. Kon nag loolu moo doon Ibnu Durayd, firil nañ leen ko ba mu leer. Yéen dongay daara yi, ñun ñu tamit ci biir daara ji lañ bokk rek, ñu bokk ko nafar, ndax kon mooy téere bi ñu njëkk a jàng ci luxa. Kon dañu war a delluwaat ca daara ja rek di nafar ak a nafaraat. Su ko defee comme jamono day gën a yóbbu nit ñi ci ñàkk jot rek, te léegi daanaka nit ñi lépp dañ ko bëgg a lijjanti. Dem ca daara ya di jàng yombatul, dañoo bëgg nit ñi lijjantee xalal, lijjantee ko relation, lijjantee ko yeneen lañ bëgg a lijjantee xam-xam. Ba tey rek donte xam-xam kenn mënu koo lijjanti, waaye ñun tamit ñi leen lu nekk comme moo tombeek jamono ñu jéem koo firi, baaxee ko ndongo daara yi. Luñ ci gis muy yàq rek nañ ko defar, lépp lu ci baax tamit yàlla la, lu ci yàqu gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.